يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk juuti yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafilek bis bi tey yemook ñaareelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafilek tey gi 6 rakaa la, di ñetti sëlmal. Rakaa bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon ak Inna Ahtaynaakal 10 yoon. Ñu bamtuwaat ko: 6 rakaa la, di ñetti sëlmal. Rakaa bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon ak Inna Ahtaynaakal 10 yoon. Mbokk yi, naafile gu bari ay ngëneel mi ngi nii. Kon jéemal sa kemtalaay kàttan ngir naafile ko. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Koorug jàmm.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى